Maaleykum wa rahmatullah. Yow mbokk mu tedd mi seetaan sama vidéo bi, Pape Niang social la. Dama toog léegi sama bureau, soxna si daagu indi ma doomam, ni ma xale bi dafa yéeg, dafa daanu ci kaw étage bi, benn brique daal ci tànk bi. Brique bi, bi mu dalee ci tànk bi ak léegi nag war naa def tey 3 fan, waaye amut lu mu yóbboo doomam ji hôpital. Papaam nekk Casamance, mu jaaxle lool. Te wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii moom, jamono bi fi mu toll metti na lool, waaye muy sàkku ndimbal rek moom ci lu mu yóbboo doomam ji hôpital. Xale la, wax dëgg Yàlla, di dund mettit yi, wax dëgg Yàlla metti na lool. Ñu ngi lay ñaan te Yàlla tax nga jàppale xale bi te Yàlla rek tax. Lu mu ko yóbboo hôpital de, xam naa sax bu amee 2000 ba 3000 rek, xëj na lool dina jàppandal. Waaye nag yaa ji jaaxle na lool ci doomam ji. Kay nga jàppale ko te Yàlla rek tax ci lu mu gën a gaaw ngir mu yóbbu doomam ji balaa tànkam bii di infecté. Xale bi jigéen la, waaye doon xale bu ndaw a ndaw a ndaw. Kay leen ngeen jàppale yaayam te Yàlla rek tax.